Siyaar sama xarit, maa
Moom bi juddoo Californie,
Naka coono
ngi lay jox sama wàccuwaay.
man fa laa juddoo.
naka liggéey bi? Sa teewaay bi tey lan la teewaay
Ça va bien.
Gis nga, am na lu bari loo xam ne su ma taxawee di ko wax fii, gars yi duñ ko xam.
Waaw, xam nga festival bi ñu ngi koy def tey mooy neuvième édition.
Man du ma nit ku ñuul.
Mu doon loo xamante ni suñu mbégte la.
Barki Sëriñ Bamba, du ma nit ku ñuul.
Ba pare Thiès yëpp nag, artiste Thiès yëpp jàpp si.
Te li may wax nii, bala ngeen koo xam dëgg dëgg dëgg, na kenn ci yéen dem wutal ma lañ set ñëw, su ma
Tey ba mu réussir, dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin rek.
ndax yomboon na dajale ay artistes la.
xottee bu lañ diw xees génnul, ma xam ci li ma def.
Non, yombul, yombul. Ku ni yomb na da nga xamul organisation, parce que ñu ngi ko waroon a def année bi passée, pandémie bi ñëw, Covid bi, defuñu ko.
Waaye yow, damay laaj, yow fii kan moo fi nekk nit ku ñuul ñu lay xotti ndox di génn baabu la? Ñu waxante dëgg nag, fii koo fee xotti rouge lay génnee. Yow mën ngaa tëj sa micro wala?
Boobu ba léegi ñu ngi koy waaj, di ko waaj. Ku am sa ñaar dërëm dugal ci, ku am sa juróomi dërëm dugal ci, ba Yàlla def li mu def tey quoi.
Voilà. Man Amérique, lan moo tax ma ñuul?
Xanaa di kontaan bu baax.
Ci loolu laa leen di wax.
Ndax information bi jàll na, artistes yëpp mën a ñëw, ñu mën a bëggee xàppe.
Rihanna,
Nga
Ndax information bi jàll na pour gars yi mën a ñëw Thiès.
papaam Ablaye Niang da daan jaay bërigo pétrole.
waa information bi boobu jàll na, parce que xam nga sunu naataango Arcos, parce que Arcos moo dajale artistes comédiens yi Sénégal yëpp.
Yàlla dogaloon seen kër daal di tàkk. Booba liir laa bu ndaw. Bi mu tàkkee ci laa nekk ci biir tàkk-tàkk bi. Yàlla dogal nag ma mucc ci, waaye saxaar si moo ma dugg ba tax ma xëm.
Région bu nekk rek daa am président, da ngay dem wax ko président bi rek, moom à son niveau mu wàcc waxtaan ak basam, ñoom ñëpp daal di ànd ñëw.
Daal di ñuul. Wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma rek.
Gis nañ fi tamit waa Gambie, Togo am na ñu leen représenté, waa Maroc am na ñu leen représenté.
Dañuy waxante rek te Yàlla tax. Xam nga fii nii ay maga fi toog, ay ñoom Père Serigne Mbaye fi jaar cere bu wàññil
Kon c'est international léegi.
Ñu gis aar bi léegi bari na xale, bari na mag.
ñuulaay bi. Ay maga fi nekk nag te Yàlla tax wàññil ñuul bi.
Yow noo ko jàngatee?
Bari na.
Bari na xale yu ci nekk, yow noo ko jàngatee?
Mais noonu la ma Yàlla bindee. Loola.
Waa nañ ko jàpp, nañ ko jàpp rek, téye ko, bañ see fo.
Bi nga xamee ni tàkk-tàkk bi jeex na, ñu yóbbu ma hôpital, faj ma, ma wér.
Lu waay bëgg ci mën na cee am. Ku ko téewee liibar, aar bi liibar la lay delloo. Ku ko joxee kilo mu jox la kilo.
Yàlla daa dogal ñu dédommagé ma, fay ma 450 milliards dollars.
Ñu gis léegi musiciens am nañ seen centre bopp. Est-ce que bari ngeen am seen culture bopp boo xam ne aar bi kese ñoo ko moom, seen centre bopp?
Ne ma tànnal Afrique dëkk bu la neex nga dem dëkk fa.
Fan?
Seen centre bopp, est-ce que bari ngeen am ko?
Wuy ma, wuy ma, moo wuy ma, defal naa moo woote nii fii sa morom nekk fii 450 milliards, waaw, wàññil milliards yi.
Waaw, centre culturel mi ngi fii, mi ngi Ngent. Xam nga foofu ñun ñoo ko moom. Tous les artistes comédiens, les artistes musiciens, les artistes danseurs, ñoom ñëpp fa leen regroupé wu.
Non, 200 millions. Waaw, baax na. Bi nga xamee ni dañ ne ma tànnal dëkk bu la neex.
Waaye nag léegi gars yi dañuy répété foofu, mais dañuy répété aussi seen kër yi.
Xoolal Afrique ni mu yaatoo ak ni mu amee ay recherche ak ay ressources.
Looloo tax centre culturel tamit ñun ñëpp ñoo ko moom.
Ma tànn Guinée Bissau.
Ngay nga xaw a raar, lu ko waral lool?
Non, maa ngi fi, maa ngi fi, maa ngi di waajal benn affaire yu neex rek.
Première ndeyaan jege Guinée Bissau
Bu ñëwee rek mu neex.
Comédie wala drame?
géej gi commencé Papua Guinée.
Non, ñaar yëpp.
Ah,
Man moom si ñaar yëpp laay de.
Fala kuma ku noomi ne noomi na
message bi lan la, message bi?
Waaw, xanaa di surtout si violence yi, ñu ngi ñaan suñu autorités yi ñu jàppale ñu si bu baax a baax ba ñu teel ñu ko, parce que dëkk bi ñun ñoo ko moom.
kuma ku moora na moora Amérique. Waaw, jour pañe baa nga ne. Mais ana njaago yi, ana njaago yi, ana njaago yi? Kiki njaago yesamo,
Saa yu ñu soxlaa ñu ñëw, kon suñu leen soxlaa nanu ñëw.
kiki njaago yesamo, parce que ki mañane kuno papia kene ma njaago
Di nuyu nag waa Thiès 24, seen directeur sama xarit la,
Mbaye Samb.
yigele
Mbaye, mu doon liggéeykat, doon un très grand écrivain.
mu fasi Guinée Bissau 13 ano un ano, 2 ano, 3 ano, 4 ano, 5 ano.
Loxoom dafa ñaw, man dama koo bëgg. Nuyul ma ko, te yéen tamit yéen a ngi liggéey bu am solo.